Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfu bu baax, di jox ku nekk sa wàccuwaay. Amaat naa kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci suñu site bi di 221 people saa su nekk to tàyyiwu leen. Tey nag dama fas yéene dalalaat beneen numéro gan di sëriñ ñu koy tuddee Cheikh Abdoulaye borom kurus gi. Xam naa balaa ñoo yaatal dañuy bàyyi mu nuyoo ak askan wi, ñu waxtaane ci lépp lu bokk ci xam-xam ak actualité.
Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yaftahu qawli. Ñu ngi leen di nuyu yéen site bu mag bile di 221 people, di nuyu àdduna bi yépp, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, bañ ci jàngu bi, di nuyu suñ mboole mi soppe. Ñu ngi leen di ziar, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye borom kurus gi, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Comme ni ma ko waxee woon nag, fas yéene laa dalal ci site bi di 221 people, ñu waxtaanee ci lépp lu bokk ci xam-xam pour nit ñi jëriñu ak actualité. Fi may tàmbalee nag, damay dellusi ci kii di Serigne Bass Abdou Khadre. Fan yi yëpp ci ginnaaw ñu ngi doon wax ci moom tom di kilifa. Kilifa nag ñu séntu ci moom loo xamante ni lu mel noonu du amee, ñoom la ñu sànni gët pour ñu dimbali ñu am loo xam ne ñoom ñoo ñuy defal. Ñu déggoon ko ci coow lu bokk ci littoral di mbirum suuf foofu loo fi addu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bu yàggul rek am na seen yeneen naataangoo yu fi ñëw laaj ma ci lu nu mel, la ma ci tontu woon laa ciy tontuwaat rek. Sëriñ Bass Abdou Khadre kilifa la, surtout Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul la. Maamam liggéeyal lislaam lu nekk, defal lislaam lu nekk. Yaakaar naa ne mag ñooñu suñ fi nekkutoon, amaana suñ diine ji liñ ci am nii duñ ko ci jot a am. Kon nag man su ma yoroon suuf su may joxe, bu ma ko sëñ Bass laajee danaa ko jox ba jox ko lu ëpp lam bëgg, ndax xam naa ne ñoom jox leen mooy soppandiku ci Yàlla. Lépp lu ñu leen jox rek ñu ngi pare ngir def ko ay juma, ñu ngi pare def ko ay daara, def ko ay internat, jullit yépp nekk ci di ci jaamu Yàlla. Kon nag ki nu mel suñ ko joxee suuf mérito na lu raw loolu. Te ngeen xam ne loolu xataa bu fekkee dëgg la, njëriñ rek moo ciy mën a am. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may wér, guddal fanam, ndax Touba nekk makkan boo xam ne dama fa bëri kóllëre loor, bëri fa kër yu may dugg, dañ ma jàppee ni seen bopp. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Dëgg-dëgg Sénégal nañ bàyyi coow li, xam ne jox ko moo gën ñu jox ko beneen promoteur boo xam ne daf koy def bërëbu foyukaay, wala mu def fa loo xam ne nii ñin ñi dañ ciy dem di ci jëlee mbugalu Yàlla.
Cheikh Abdoulaye borom kurus gi, ndax Serigne Bass Abdou Khadre rafet na ñu koy dégg ci coowal suuf?
Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Yaakaar naa tontu naa la ci laaj bi. Lu ci mel ni wàllu suuf, yaakaar naa ñi ci ëpp soxla mooy kilifa yi, ndax tey bu ñu feebaree ñoom ñooy ñëw taxaw, suñu juddoo ñooy taxaw tudd ñu tudd suñuy doom, suñ fi jógee ñoom ñoo ñuy sàng delloo ñu ci suñ borom. Lépp lu ñu am lu ñu réer ci masala, ci ñoom la ñuy dem, ci sëriñ daara yi la ñuy dem, ci nitu daara yi la ñuy dem. Kon nag nitu daara boobu su taxawee soxla dara ngir def fa néegi Yàlla, loolu yaakaar naa ne warta doon loo xam ne dafay indi coow, warta doon loo xam ne nii dafay tax doomu aadama yi di ci wax lu bari.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, dañuy jàll wéyandi ci suñu émission. Daa am ñu ñuy woo bëgg nga dellusi di leen di laaya biir ci njariñal ñaan ci Yàlla.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ñaan Yàlla daf fi yàgg, dafa yàgg lool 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 lool. Yaakaar naa jiitu ci aadama, ñaan Yàlla di ko ñaan di ko ñaan, nekk ci aljana ba shayatin lu ci mel ni iblis jaxase ko ba mu génn, muy tuubal boromam di ko ñaan ba Yàlla may ko la muy sàkku. Yonent Yàlla Ayuba feebar na ba nekk yaramam bi saxe, ñu koy bërëng di def lu nekk, muy ñaan Yàlla ba génn ci feebar boobu noonu. Yonentu Yàlla Noox, ñu bëree bëree bëri nekkoon nañ ci ay jafe-jafe, ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan na ba fathu Makka taxaw, jullit yépp siggi am ndam. Ñaan Yàlla dafa yàgg. Mawlana Cheikh al Islam nee na nit dana dem ba tëdd ci lalu sukuraat, ñu ñaanal ko Yàlla mu jug doxi soxlaam. Kon nag ñaan Yàlla dafa yàgg, te Yàlla moo ko njëkk santaane, adooni istajib lakum. Taxawaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na Duwaawu wasilaahu mu'minuun. Kon nag nañ ñaan Yàlla, ñaan Yàlla yàgg na fi, nañ ko ñaan. Hatta feebar bi sax buñ ko ñaanee Yàlla rek, jéggalu, tuub, dellu ci suñ borom, bu soobee Yàlla lépp lu ñuy yootu wala ñu koy sàkk mën nañ ko am ci buntu ñaan.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, dañuy jàll ci beneen ponk. Bëggoon naa xam lan mooy njëriñal kaaraange. Nit ki am kaaraange ak ki ko amut, lan la ñu uute, lan la ñu ëpplante?
Sëñ Cheikh, bari na bëy wala gàtt boo gis ci cin, bët làmmeñ moo ko fa yóbbu. Ñàkk kaaraange amul benn njëriñ. Tey su kaaraange soo ko amul, buñ toogee ci jotaay dara ñëw musiba di fa dal, yow mi ñàkk kaaraange ci yow moomu noonu la loolu di dal. Ndax lu tax da nga ñëw mel ni xaal, amuloo benn gàllaaj. Doomu aadama dafay am gàllaaj, ndax Yàlla bi mu bindee mbindee fi teg, dafa bind garab teg, dee jooy laaj ko ne suñu borom bi nan lay def ba rey, mu ne ko ku sàggan rek nga jëlee ko fi. Sëriñ Fàllu daan na wax ne doomu aadama bu génn àdduna ñu tekki ndiggam, gisuñ ci lu mat kilo ci takkaay, nee na kooku deewul, dafa xaru. Kon nag nañ delluwaat ci kaaraange. Yàlla may ñu ci bunt yu leer, bunt yu wóor, lu ci mel ni garab goo xam ne nit dafa daanu génn àdduna, garab googu noonu am na luñ fay jël liggéey ci kaaraange goo xam ne doomu aadama bu ko am mucc, wala xeeru teen bu të, teen buñ gas ba sonn amuñ ci liñ bëgg, xeer yooyu noonu buñ ko jëlee mun nañ ci defal nit kaaraange goo xam ne dafay mucc ba ilaa yawmi diin. Yoonu kaaraange bunt yu bari na, ba ci garabu xay am nañ ci yoon woo xam ne dañuy def dëkk bu ñu ñëw ci benn garab ñu jël fa, dëkk ba ca topp ñu jël ba muy juróom-ñaari garab, te garab yooyu benn bu ci nekk dafay sax ci armeel, ñu boole ko ba muy juróom-ñaari xay. Sunguf boobu ku ko sangoo mucc nga. Wàllu kaaraange bunt yi bari na, am nañ ci nomba yoo xam ne soo ko takkee ci sa ndigg doo dee ci accident, doo dee ci lakk, caabi du la féetee ginnaaw, te boo ko amee mucc nga. Képp ku la xeex suba ba ngoon, xeex boobu noonu du sotti, te ku continuer di la xeex nga taxaw ci bàmmeelam. Kaaraange ñun géej lañ ci, liñ ci xam dafa bëri. Yaakaar na képp ku ñu jokkool ci wàllu kaaraange danañ ko garanti, danañ ko blindé ba dara du mun ci moom dara, ba loxo bu jug joxoñ ko sax loxo boobu dafay damm.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye borom kurus gi. Damay ñëw rek ma fàttali leen yéen ñi nga xam ne da ngeen di soxla numéro bi, donte di ngeen ko am ci barre d'écran bi muy daw. Soo amee ku la bind rek, stylo baax na, crayon baax na, da ngay jël defal 77 229 19 70. Ma baamtuwaat ko, 77 229 19 70. Ñu jàll ci beneen ponk ñu koy wooyee noob. Waaw, lan mooy noob? Noob man damay dégg saa su nekk noob, lan mooy noob?
Alhamdulilah rabbil alamin. Wàllu noob moom balaa may firi damay faral jël benn slogan di ko wax ne wàllu noob man ambassadeur laa ci. Lu tax ma wax ci ne ambassadeur laa, ndax lépp lu la Yàlla may nanga ko sante, la in zakartum la azidannakum, waaye nag wa ama bi nihmati rabbika fadis. Ñun xiiwal yooyu dañ koy waxtaanee ci jamono ju nekk. Yàlla moo ñu may ci wàllu noob. Wax naa la ne wàllu noob am na loo xam ne suñ ko bindee samadu lay nekk, ñu am nuñ ko tëggee, def ko ci butéel, def ci meew bëy wala meew nag, gas bam xóot ñu juutal butéel bi ñu suul ko. Soow moomu wala meew moomu su wayee doomu aadama boobu daf lay topp comme ni xaj di toppee boromam. Wàllu nopp bunt yuñ ci am dafa bëri. Am nañ ci yoon yoo xam ne nii tey bugguñ sax di ko wax ci télé, waaye jokkale doomu aadama ci alquran Yàlla may nañu ci yoon yu wér a wér. Dem na ba ci connaissance noire bi nga xam ne soo demee ba Mali génn Afrique, gëstu naa ba gëstu ci 11 réew, Yàlla may nañu ci yoonu boole doomu aadama. Am na loo xam ne nii noobu lekk la, suñ la ko joxee nga jox ko doomu aadama bi mu lekk ko ba péncam Yàlla daf lay topp. Am na ci loo xam ne danga koy jàppee ci liñ ci am lu tuuti, loo ci def boromam bu ko lekkee daf lay topp ni xaj di toppee boromam. Am nañ ci yoon yu bëree bëri, am nañ ci yoonu wérd, waaye nag léeg-léeg nga song doomu aadama boo xam ne jàpp ko day xaw a jafe. Am nañ ci yoon woo xam ne bésu dimanche dañ koy liggéey, ndax waxtu woowu ci wàllu ilmu nujum, ñi nga xam ne dañu am xam-xamu bidiw, am na ci bidiw boo xam ne nii mu ngi fenk ci diggante 7 heures ci suba jëm midi. Diggante boobu noonu loo ci ñaan ci wàllu noob, loo ci tëgg bu sur bu wéree rek Yàlla daf la koy may Ci barke bidiw boobu, ndax bidiw boobu ci boole rek lay dox. Moo tax wàllu boole may wax ne ambassadeur laa ci. Man duma ci tiire bal mu échec mukk, dama koy sante Yàlla. Képp ku fëgg sama bunt rek, dama nekk ak patron jubawuñ, maag sama jabar daf ma wan ginnaaw, wala sama jëkkër wan na ma ginnaaw, wala dama soxla kii bugg koo takk, lekk na sama alal, munuma cee jot. Ñëwal nga fëgg buntab jàmbu xeebu bi, du yàgg dara sa aajo faju, du yàgg dara la ngay tawat boromam topp la ni xaj di toppee boromam.
Jërëjëf. Boobaak léegi nag ñu ngi lay déglu, mais daa am ponk buñ doon xaar ci ñi lay déglu, mu di ubbeeku. Bëggoon nañu nga dellu si nga waxtaane ci ubbeeku, ndax ñu
Ubbeeku dafa am cosaan. Doomu aadama dafa bëgg ubbeeku. Doomu aadama dundam, soo amul alal wala soo amul sutura, du yomb pour nga dund ci jamono ji nekk ni. Ndax xataa jaamukatu Yàlla bi sax, sijaada ba muy taxaw di julli, courant ba muy utiliser, lépp soxla na ubbeeku. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay financier, doomu aadama yoo xam ne ñoo doon financé xare yi, ku ci mel ni Seydina Ousmane Ibn Affan, Xadijatu moom tamit bokkoon na ci ñi nga xam ne dañu jàppale yonent bi ci dundam, ay Anas ak Richard yu bëree bëri yoo xam ne ñoo waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo doon financé xare yi di def lépp. Pour wan la ne ubbeeku dafa baax ci lu ne. Bés yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di julli, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba bët set. Ñu ne ko lii nag, mu ne li ma toog yépp Seydina Ousmane laa doon ñaanal Yàlla. Ndax lan? Ousmane, yonent bi woor na, woor na lu mat 3 fan wala lu ko ëpp ba amul lum lekk. Bi ko Seydina Ousmane déggee, def na yan na Yàlla alak àdduna. Lépp lu mu amoon ci gëlëm, mu sëf ci ay wàjj, sëf ci lu ne, jox ko yonent bi mu xiwloo ko. Yonent bi toog di ko ñaanal ba bët set. Kon nag ubbeeku dafa am njëriñ. Nañ fexe ñu ubbeeku ngir suñu jaamu Yàlla mën a mat. Suñ ubbeekuwul, ponki lislaam yi duñ ko mën a matal, muy aj néegab Yàlla bi. Suñ buggee tabax juma, te Yàlla wax na ne man banaa lillaahi masjidan banallaahu loo baytan fii jannati kabiran. Kon nag ku bëgg a tabax néegab Yàlla sax, ala fokk nga ubbeeku wala nga am ñu ubbeeku. Wàllu ubbeeku, Yàlla may nañu ci yoon yu bëree bëri. Sooratul Baqara dañ koy tëgg, am luñ ko ràbbalanteer. Alam nasara, beneen saar bi damay bàyyi noonu, waaye yoon la boo xam ne buñ ko jëlee mu ànd ak sébariti gëlëm. Soo ko jëfandikoo di nga ubbeeku, di nga yëkkatiku. Gis nga gëlëm ni mu sutee ci jur yi, noonu la say mbir di jëmee kaw. Am nañ ci beneen yoon boo xam ne dañ koy wax duniyaahu. Duniyaahu buñ la ko joxee, ñu ngi koy boole ñetti xeetu reen: aloom, déem, new. Nga jël aloom, déem, new, boole ko muy àdduna. Àdduna bi yépp ñëw uy si la ci ubbeeku. Ngay ut wàllu bayre, ñu am ci suuf boo xam ne tey ñu ngi koy wut ci suufu xorondom, jox la ko. Marchandise boo ko wicc, jàng faatatul kitaab sotti ko ci. Marchandise boo ko def di nga ko jaay te kenn du ko leb. Wàllu ubbeeku Yàlla may nañu ci. Atta am nañ ci yoon boo xam ne sax yoonu sunguf la, ñu ngi koy ut ci garabu ngi gis. Da ngay ñëw ci garab gu njëkk gi, dagg fa benn reen, ñaareel bi ñaar, ñetteel bi ñett, ñeenteel bi ñeent, juróomeel bi juróom, juróom benneel bi juróom benn, juróom ñaareel bi juróom ñaar, nga boole ko mu nekk 28, tolloog arafu abajada yi. Abajada nag dara génn ko. Xaraf yi niñ toll noonu la rawxaan yi toll. Araf bu nekk dafa am rawaan boo xam ne moo koy saytu. Boo ko rëddee rek borom agsi na. Kon nag yoon la woo xam ne wàllu ubbeeku Yàlla may nañu ci, ba may ñu ci yoon woo xam ne yoon wu doy waar, wu gaaw a gaaw a gaaw la. Kuñ ci jëflanteel balaa moo mat 14 fan di nga ñëwaat fëgg sama buntu ne la ma doon yóotu ci alal yépp Yàlla may na ma ko.
Tarkalla, jërëjëf. Gannaaw ubbeeku dañuy dugg ci wërsëg, mais du ma ne wërsëg nag, wërsëg bu gaaw moo tax ñuy wax. Wërsëg bu gaaw bi nga liggéey, nan nga koy liggéey?
Alhamdulilah rabbil alamin. Doomu aadama boo gis am na wërsëg, nit koo gis am na bidiw, am na rawxaan. Doomu aadama boo gis da ngay jaar ci buntam, nga xam kii lii moo ko tëj, nga am fooy jaar ngir tijj ko. Ñu am ci yoon woo xam ne wax naa leen ne yoonu rawxaaniya la, ndax ñun Yàlla may nañu ñu am nag ay rawxaan. Rawxaan nag du jëmm ju nit di janool di ko gis. Ku la wax ne jëmm la janoo na ak moom, ah déedéet. Rawxaan baat la, xatif rabbaan la, baat booy dégg muy wax ak yow la. Da ngay topp benn tur Yàlla di ko zikkër, ndax borom kurus bi du dañ ko wax rek hasard, déedéet. Kurus moo ma may li ma bëgg yépp. Da ngay jàpp benn tur Yàlla Di ko zikkër, di ko zikkër, ba bés nga xëy borom turuwa wala rawxaan ba ñëw ne la: yaa ayyuhal insaan, lan nga bëgg? Yow mbindeef bi, loo bëgg? Lan nga soxla? Nangam. Nga ne ko: man dama soxla lépp lu ma ñaanati, Yàlla may ma ñaan googu mu nangu. Ak lan nga wax li nga bëgg. Noonu la ñuy dimbalanteeg doomu aadama bi bëgg wërsëgam ci jékku, doomu aadama bi bëgg siiw, noonu la ñuy jëflanteeg moom. Moo xam milliard nga soxla, moo xam loo soxla, ñëwal fëgg buntu jaam bu xeebu bi, ñu jaar ci yoonu rawxaaniya rek, léegi tey lépp soppeeku.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jeexale ci benn ponk mu di fay coow. Jamono ji léegi nag coow yi bëri na, rawatina ñi nga xam ne ñoo xam ne ñoo ràññeeku, dañ leen a xam. Fay coow.
Ñu ngi sant Yàlla. Wolof moo daan wax ne mbamb du rey weer. Mbamb du rey weer, soo ko déggee, coow luñ fay mu fay. Ñun sëriñ si, coow loo fi dégg, toog déggatoo ko, xamal ne dañ ci sotti ndox mu sedd guy. Wax naa toujours di joxe exemple jamono Macky Sall, audit yi bi mu faloo bees, ñëpp waroon a dem kaso, ñëpp waroon a dem kaso. Waaye nag bëri na ci yoon woo xam ne suñ ko bindee boole ko xeer bu ndaw jox la ko nga wan ko bi ilaa yow mi diin, kaso ba ngay dugg ka koy tabax juddoogut. Kon nag pour wan la ne wàllu fay coow am na, am nañ ci yoon yoo xam ne suñ ko defee def ko bëy, bokk na ci rab yi gën a bari wax. Am na loo xam ne buñ ko jëlee sexal ko bëy, takk gémmiñ gi ba mu dëgër, def ca lañ cey def, bu soobee borom bi coow loolu képp ku ko tuddati dina génn àdduna. Wàllu fay coow Yàlla may nañu ci. Luñ ci tëgg rek Yàlla daf ñu ci may ndam. Wax naa la ne du jaam bi mooy wax ak yow, waaye jaam Yàlla bi ñaan Yàlla ba Yàlla may ko li muy sàkku moo toog di wax ak yéen.
Jërëjëf, jërëjëf. Aca kon mën ngaa tàggatoo.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di sant beneen yoon. Di ñaan Yàlla réew mi ñu nekk, yal na fi Yàlla def jàmm. Tawat bi ñuy jàmbat, yal na ko fi Yàlla jëlee, yal na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin, amiin.
Nattu la, jaar-jaar la, ndax 100 at bu nekk da ngay gis feebar bu wàcc ci askan, rey ay millions yi millions, waaye yal nañu Yàlla suturaal, dàqal ñu jàngoro bi. Ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.